Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokk internet du Feeling Dakar, comme ni ñu leen ko waxee léegi, donc ñu ngi ba tey ci hommage bi nga xamante ne bii dañu koy rendre Thione Ballago Seck un peu partout à travers le monde tey. Donc ñun itam Feeling Dakar ñu ci bay suñu waar. Tey nag fii ñu nekk nii ba léegi mooy kër Mama Khady Ndiine, waaye ku ne xam ne ni moom aussi mooy yaayu Lil Pro. Lil, ñu ngi lay nuyu. Lil, ku nekk xam na ko ci Ramdan déjà, du ma leen ko présenté sax, ràññeel ngeen ko seen bopp. Lil, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, maa ngi di nuyu waa Feeling Dakar, di nuyu seen ay téléspectateurs, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci nekk fi nga toog di seetaan, ma lay fekk foofu di la jox sa loxo, di la jox cër bu mat ci yow, di nuyu Sénégal yëpp ak bépp kilifa diine, kilifa aada yi. Waaw.
Lil, c'est vrai que gars yi xamoon nañu Mbaye Sy Benjamin que macha Allah. Moom tam ay jarbaatu Thione Seck la, mais yow gars yi dañu la yéex a ràññee parce que dafa mel ni donc da nga nekkoon rek ci el bi, nit ñi xamuñu woon carrément que Thione également ak yow ak ñoom Mbaye Sy yéen a bokk ndey ak baay. Donc nit ñi lu ñu yéex a ràññee la. Da nga yéex a ñëw Ramdan wala fan nga nekkoon ci wet gi?
Non, du loolu, parce que man su ma juumalee ay xaw ma 2012 xaw ma.
2012.
Waaye Ramdan de même avant ma nekk Ramdan sax. Waaye dama ko yàgg takk depuis ma nekk xale. Je me rappelle temps yooyu xawoon na metti, Ndiaga Ndiaye sax bu ko jël dafa maan uuf. Waaw, léegi nag biñ demee ba màgg ba dëgër, ci lañ commencé liggéey ak moom. Boobu maa ngi ay 2012 xanaa, ay 2012 maa ngi Ramdan ba tey.
2012 yaa ngi Ramdan.
Waaw. De même avant may nekk Ramdan, genre bu daan dem soirée wala concert, man maa daan toog ci kanam otoom. Boobu dëgëraguma pour dawal oto wala jëli taxi. Fi ma demee ba dëgër nag, ba màgg xam-xàmmee, ci leen ma gars yi gën a gis ci biir Ramdan.
Mais xanaa da nga changé liggéey Ramdan kon bu ay depuis 2012, lan nga doon liggéey Ramdan instant boobu bokkut ak liggéey bii ngay liggéey?
Même chose laa doon def.
Ah bon?
Waaw, même chose laa doon def même avant pour loolu. Maa ngi nekkoon xale te am na yoo xam ne am na cër yoo xam ne kenn du ko teg ci kaw xale parce que du ko attan.
Exactement.
Mais boobu maa doon toog ci kanam oto buy dem soirée ak lépp, buy dem concert. Yëpp man ak ma ñu doon ànd, may mu may jàngal terrain bi, di ma woon, di ma expliquer. Ma demee ba dëgër, waaw, ci la ma jël ay responsabilités yu bari, macha Allah, teg ko sama loxo.
Waaw, parce que macha Allah yor nga ay responsabilités yoo xamante ne bi gisoon nañu ne ki gën a jege artiste bi dëgg mooy def loolu, mooy que ni ki nga xamante ne bi vraiment mën nañu ko woowee sax mooy protocole artiste bi dëgg-dëgg. Bu dee taxaw sur scène, yow yaay taxaw si wetam, donc serviette am yow yaa koy yor, yaa koy gën a jege, xaalis bi nu koy may yaa koy ramasser. Donc loolu responsabilité yooyu, pour nit dénk la ko, day nekk nit ku koo xamante ne bi vraiment am nga gëdd ci nit ki quoi. Lan moo mën a expliquer gëdd boobu sa diggante ak Wally?
Waaw, loolu nag Sénégal yi des fois du gaaw ñu gis loolu yëpp. Parce que man je suis pas trop ci télé yi wala ci rajo yi wala ci site internet yi. Li ma koy def du bari. Parce que man damay bëgg toujours di nekk ci ginnaaw. Genre di nekk ci ginnaaw di def lu ëpp moo ëpp solo. Di feeñ nii devant la scène à chaque fois du ko jar. Parce que c'est Wally la star. Wally mooy star bi. Ñun li ñu war mooy en tant que rak, en tant que kuy liggéey ak patron mooy moom mooy jiitu ci lépp. Man des fois damay pousse sax caméra yi, damay daw caméra yi, mooy caméra yi, parce que du sunu rôle. Sunu rôle moo ñu nekk di def lim ñu dénk, xam nga. Loolu moo ñu war, xam nga. Li tax comme li ma la wax rek, Wally ma ko yàgg takk. Man sama papa daawul nangu ñuy dem fenn comme di kër fii fanaan fii, non non. Mais wala Wally bu daan ñëw Pikine, su daan ñibbi dafa ma daan yóbbu. Léegi su ma yóbboo, su ñëwee foofu pour changer yére, daf may indiwaat, man tam ma ñëw jëlaat yére, après bu dem bàyyiwaat ma foofu, xam nga. Moom moo dem créer benn affection bu bari bari ci côté yooyu. Dama ko yàgg tàkk en fait. Yàgg ko sonal, waaye mun naa wax sax jabar moo ñu genre maam jabar moom jabar moo xaw sax ñu def nii, mais ñu doon fanaan, ñoon def lépp. Waaye su ma nekkoon seen kër di ñibbi, des fois daf su bëggul ma ñibbi muy génn, wala ñu dafa may caabi ci néeg bi. Barke moo xam ma caabi ci néeg bi pour bañ ma ñibbi, pour bu ñëwaatee fekk ma fa. Te boobu may nekk booy. Léegi nag bi ma demee ba dëgër xam-xàmmee, ci lañ commencé di liggéey nañ ci diñu gis. Mais ba léegi damay xaw a daw ay caméra, ay yu bari bari bari. Mais des fois da nga xam ne lii nag mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Nga def ko. Da nga xam ne mënul ñàkk nga def ko, te xam nga di daw yenn yi, après à la fin day ndur leneen.
Donc
wala des fois nit yu bari duñu xaw a comprendre wala yooyu noonu.
Fekke nga un peu les débuts ci Wally Seck, ci carrière am, comme ànd nga ak moom muy jël car rapide ak taxi moom, donc am na lu bari loo fekkee.
Waaw, bari na kay loolu la. Waaye li ma fekk ci moom, est-ce que mën naa ko wax sax? Waaye Wally léegi laa tane nii, mais dama ko xool di jooy.
Comme fans bu nekkoon ci mbedd bi nii. Léegi laa tane, mais dama xool Wally di jooy man. Wallaahi dama ko xool nii rek, nii nii di jooy.
Ndax bëgg nga ko bëgg.
Voilà, te boobu woyul. Je me rappelle boobu woyagul. Je me rappelle bi mu doon dem, bi ko waa Kenza doon ñëw Italie. Affaire football, yére mi man la koon jox. Daf ma woo, man ak sama yeneen mag yi, ay Fallou ak yooyu noonu, ñu dem. Léegi yére yi daf ma koon jox pour wan leen boobu xale laa. Bi ma ñëwee boobu mi ngi tuuti moom, te mi ngi doon sol affaire comme style bi bu ndaw. Mais je me rappelle affaire bi yu bari dama ko doon wàññi, te boobu wayagul. Noonu la ko yàgg takkee.
Ah, da ngeen yàgg.
Waaw, noonu la ko yàgg takkee, mais maanaam du damay wax yooyu chaque jour wala damay expliquer yi, parce que koo xam que ni papa ak sa yéen a bokk ndey ak baay.
Ah waay.
Boo expliquer sekk na lii, ànd nañ fi, ànd nañ fi, à la fin nit yi duñ comprendre sax.
Waaw, loolu rek la, loolu rek la.
Ñun li ñu war mooy Voilà, li ñu war mooy toog cool rek seetaan quoi.
Deret la quoi. Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, c'est vrai, parce que daanaka bi ngay révélé wu ci au grand public mooy concert yu mujj yi nga xam ne bi ngeen demee Gambie, nga xam ne dafa mel ni boobu aala la jàpp nga ne waaw, xaalis bi nag bi ñun li may nañ ñu plus de 30 millions Gambie. Parce que boobu ku ne xam ne ni Lil Pro mooy ramasser xaalis bi ñuy war may si Wally sur scène et tout. Donc boobu nag yaakaar naa ne public bi ci lañ commencé bàyyi xel carrément Lil Pro Ndiaye.
Waaw, parce que dama doon daw rek, dama doon daw jël, daw génn, toogaat ba xaalis amaat ma jóg jël, xam nga. Des fois su may jàll sax caméra damay xaw a sëgg. Xam nga, parce que comme man suis pas man, Yàlla ñu natoo musique rek, mais dunduñu musique. Muy toute la famille nag. Jaam ñi sénégalais dañu xam ci affaire musique rek. Wallaahi, waaye dunduñu daray musique.
Ay Baye Fall ngeen.
Waaw, ñun ñi ngi feneen, ñi ngi fa Yàlla. Ñun du neex dégg na gars yi duñ ko xam, mais ñun ñi ngi feneen. Yàlla nag moo ñu nattaloo ñu judd ci, amuñu choix, te moo tax ñuy def yenn yu bari bari bari, mais après la gars yi di comprendre lu bari bari bari.
Ndeysaan, mais Lil Pro, liggéey bi ngeen liggéey ci Wally yomb na?
Yombul.
Yombul de.
Barke Mohamed, surtout affaire de xaalis. Yombul, yombul. Man je peux dire am naa doom bu Lil Pro wasin na démb rek laa dégg. Xam nga xaalis dafa sacré.
Di nga dégg lu ne de.
Barki alxuraan, lu nekk lu nekk. Des fois da ngay sa xol bi sax da doon jeex. Boo yoree café sax ñu comprendre lu dem naan café gi xaalis bi dafa jëndee.
Waaw, foo yor ñu ne ci la ko jënd.
nga takk Seen ñu ne dafa sàcc xaalis bi, nga yor téléphone ñu ne dafa sàcc xaalis bi. Waaye man waxuma kenn dara. Man moom tant que maa ngi gis ndox boo jàppoo di gis si jaar mu julee yor sama kurus, barki alxuraan, nit bu wax wallaahi Yàlla da lay woon nga gis. Amul sax caaxaan, amul sax caaxaan. Gis nga tuuma Yàlla du ko jégale, ay tooñ nit Yàlla du ko jégale. Yàlla bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul kuy sos. Man moom du ma wax, du ma xuloo, du ma xeex, waaye wax nga ma lu ma metti wala def nga lu ma metti, barki alxuraan karim, wallaahi ma jàpp ba seel bàyyi laa ak suñu borom, da nga koy gis par la force, da nga koy wax wala nga bañ ko wax.
Te ki moom xaalis bi sax moo lay dénk xaalis bi.
Wally deful jën a jàpp ko. Wally deful jën a jàpp ko, il a compris. Wally daf moo ma yar. Parce que xale booy àndal di ko uuf. Xam kon ndawoon naa. Njaga Njaay nii, je me rappelle muy dem ngaay di football nawetaan, mu uuf ma ni ci Njaga Njaay, maa ngi ñu xaj ci Njaga Njaay, kon tuuti woon naa. Xam na samay jikko ba ni ma màggee.
Xam
ay des fois da ngay reetaan rek. Da ngay xam que ni lii affaire de coow la, da ngay reetaan rek. Te ñuy wax ñooñu yee bu Wally yee woon suba arrêté musique, dootoo leen gis, dootoo leen dégg. Ñun Wally mu woy ou pas, mu nekk mbër ou basketteur, mu lu mu mën ci àdduna dañuy ànd. Avant et même après la musique dañuy ànd.
Yàgg ngeen.
Du coup nit buy wax war nga nite, nga wax nga nekk nit. Des fois sax nit kenn du la may lépp nga jël lépp. C'est pas parce que yaa ngi ci biir rek da nga war ëppal. Wala azim, des fois Yàlla nag moo lay won ne la non réglé, parce que mbokk dafa sacré. Affaire de deret la. Gis nga deret, ay jooy génnewu ko, ay reetaan génnewu ko. Fa mu nekk dafa sori.
Dafa sori. Laay lu leer.
Léegi nag boo ci jéemee def dara, sunu moom da lay toroxal.
Kon yow tamit nii Benj sonne, Mbay si sonne, yow noonu nga sonne aussi ci.
Barki Mohamed, est-ce que rawuma leen? Man damay daw affaire de caméra rek, mais c'est très difficile. Wallahi azim, c'est très difficile.
Waaw, parce que yow tamit sa position bi nga taxawee dafa doy waar. Ah, bu ñu mayee Wally 30 millions, yaa ko téye. Bu ñu ko mayee 20 milliards, yaa ko téye. Donc yow tamit côté bu donc loolu aussi dafay fekk nit ki wóolu la, waaw.
Man je peux même dire li may def ak Wally, mën naa waat que ni amul nit moo koy defal ci sur terre. Parce que Yàlla dafa ma bind xale laa, waaye dama kenn du ma yab. Man dama doylu, Yàlla dafa ma damay imaan, Yàlla dafa ma def lu kawe loo xam que ni du lu la nit di wax wala du nekkul lu nit di gis. Loolu nag gars yi mënuñu ko xam. Du lu may defal nit, dama koy def ndax affaire de deret. Man serviette bi sax dama koy fóot, wóolu ma ci nit. Serviette wóolu ma ci nit, te man maa koy fóot, sama néeg laa koy weer.
Wóolu ma ci doomu aadama. Ndoxam même chose, xaalisam même chose. Loolu nag, c'est pas parce que dama koy def parce que il est Wally. Non, non, defuma ko ndax Wally, dama koy def ndax sama deret la. Te suñu bokkoon teguma fenn, wallaahi azim lay xam que ni man ma am fula. Man ma dem di jaay gerte caaf wala may jaay leneen moo ma gën. Man fu man yëg-yëg ak fulla ak fayda rek lay jot toppee doomu aadama. Te moom loolu moom. Sama mag la, sama kilifa la, moo may fay. Musuma wax lu ma metti, musuma def lu ma metti. Na laa mën a expliquer.
Moom la personne musula xool benn bët.
Non, pare jox na ma cër bu kawe. Waaye su may sant dara sax dafa may wax nga baal ma booy, dama baal booy, s'il te plaît booy, dama defal lii. Loolu may nekk ci def. Barki alxuraan, te su ko neexoon jëkk jaay doole wala mu def yoon, mais nekkul sax stade boobu. Parce que nit la quoi. Loolu moo tax man, barki alxuraan, su bakkan taxawoon bakkan ma jël sama bos jox ko. Loolu nag du nekk looy wax nii, yaa koy xam sa biir xol. Moo tax ku xuloog Wally mu xuloog Wally, mu ku xuloog Wally mu xuloog yow. Jéem ma chercher de midi à 14 heures lan ngeen jotee, lu luy seen problème. Xuloo ngaa Wally, xuloo naa ak yow. Boo jubóog moom mu jóg yow. Toog nga ci télé wax Wally lu mu neexul, barki alxuraan amatuma yow wax sekkumaa nuyoo, sekkumaa yow jàmm. Barki yaa Muhammad, noonu laay dundee. Sama mbokk, sama xarit, on touche pas. Xaw jéem ma xool lu ngeen jotee, wax nga ko un mot, aw maa yow sekkumaa jàmm. Bu ma rombee maa du ma la nuyu, boo ma nuyoo du ma la fay.
Kon affaire yii di am, yow la sax gën a metti souvent, yenn coow yeeg yenn affaire yi dal ci kawam souvent.
Daf lay metti, sama xol bi lay jàpp, mais ñu ay jullit lañ. Bu ñu amee lu metti dañuy dem julli, ñu toog cool. Après des fois dañuy comprendre, c'est tout à fait normal. Wally mënul am jàmm fii ci réew mi. Wally mënul toog ni kenn du ko tudd, mënul nekk, parce que li mu yor la ñëpp bëgg. C'est tout à fait normal, dañ koy def, mais buñ koy def positivement rek amul problème. Buñ koy def positivement rek amul problème. Buñ koy def di xool Yàlla rek amul problème. Je me rappelle Wally bi mu fi nekkee, ñu koy wax ay concurrence diw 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 diw. Wally xuloo wala kenn, xuloo xeexula kenn, fu mu toog sama papa diw, sama grand diw. Waaw, mais li mu doon concurrence nag mooy da ngay woote nga fii def 10 000, moom mu woote fee def 30 000 par exemple. Ci Grand Théâtre, je me rappelle, moom moo ko artiste bi ko njëkk def tegle ñaari fan tey suba. Wally Seck moo njëkk a jël ay xale yu ndaw yi nii, 5 ans, 6 ans, dajale leen Grand Théâtre. Loolu yombul de, ba pare mu fees. Loolu mooy concurrence. Def concert table 1 million, lii lii lii, loolu mooy concurrence. Mais du ay wax fii wax fee. Je me rappelle mos na jël benn date dajeek beneen artiste, mu jël même date bi. Dafa annulé datam ba pare dem ci télé bi toog carrément wax ni diw maa lay baalu ak parce que xaw moo nii la demee. Loolu mooy concurrence.
Je me rappelle.
Maa la tooñ. Yaa ngi gis Wally ñu koy waxal, ñu koy defal, ñu koy wax lii, Wally def na lii, di ko tooñ wala ñu koy def quoi que ce soit. Barki yaa Muhammad, Yàlla wan na la ñu gis. Duñ ko wax nag, waaye ku ne tong si ko jooy di nga toog jooy de, parce que tooñu ñu kenn. Ñun wóor nañu ñun, barki alxuraan karim, ay nit suñu borom la. Wallaahi azim, ku kawewul mënul xam li may wax.
Dëgg la.
Parce que tooñu duguñu kenn, dañuy wa dañu Yàlla moo ñattoo musique. May li ma wax sànq rek, du ñun duñu loolu du suñu sax am monde, mais juddu nañ fekk ko fi, amuñu choix ñu nekk ci. Waaye Wally ku ko mos wax dara nga def ko dara, toog nga sa néeg jooy. Ñoom nag mënuñu xam kan mooy Wally, parce que dañ koy gis muy fecc taxaw way, xamuñu li ne ci ginnaaw.
Xamuñu.
Gis nga nit loo xamul baatin ba bul ca sori.
Moom souvent mu ne Wally du neenu neen.
Xamuñu sax, wala azim xamuñu. Sénégal nag pour ñoom nitu Yàlla mooy kuy kaala wala kuy yor kurus, kuy yom am sikkim wala par exemple yooyu noonu ci ni ma ko mun waxee. Nen moytu nit ñi, ku ñu xamul na la moytu. Waaye ku musa wax wala nga def ko, toog nga seen nekk jooy wala nga am lu la metti. Gis nañ fi lu nekk nag, tooñ ak fa sa tooñ bu nekk, mais ñun ñoo xam nekk ñoo xam dañ ñu yar. Des fois affaire yi metti mu naqari la sa biir xol, waaye da ngay toog si néeg rek jooy.
Ndeysaan.
Mais jëf ju ñaaw, wax ñaaw, ñëpp ko mën, mais mënuñu ko. Ñun dañu yar ci diine ak lislaam ak garmi. Ñun suñu nopp yi jàmm lu baax rek lay dégg, suñu bët yi du xool rek lay gis, lu baax rek lay gis, je veux dire.
Ndeysaan.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.